Trop da foofu suñu toolu maam la. Incha Allahu rabbi. Auzu billahi mina
seytaani rajim. Wal mu'minina wal mu'minaati.
Mais médecin bi lu mu la wax? Wóor na Yàlla ñoo koy laaj.
Mën nga ne balaa daane.
Waaye magan bala ñu noonu de, yaay réew mi de. Pël bu rafet, nuyu naa la, yaay réew mi. Loolu la Yàlla dogal ah.
Lu mu reeree balaa moo ñëw?
Ama Baldé.
Waaw.
Non, Ama tey fi mu ne daa jogodu ko tey rek reerul. Ndax daa namoon lii. Xam nga ambiance bu nekkee ci yow nga namm ko. Boo ko gëjee def tem nga gëlëm. Waaw, da koo gëjoon def nag. Est-ce que yaa ngi dégg? Moo tax mu ne tey du ma lekk, du ma naan tant que jóge ma signature ba du ma lekk.
Kon 4 ans yi daal am na lu mu def si yéen.
Waaye 4 ans yi toogul bëreewu ko de. 4 ans yi mu ngi doon bëre ci koñ bi, di bëre, di daan, di bëreeg booy yi, di bëreeg man, di ma daan ak ñëpp, daan na ñëpp ci koñ bi. Mu des Gris Bordeaux. Te dina ko daan ah.
Gris Bordeaux noo bëggee mu daanee ko?
Non, Ama moo xam mbër la boo xam ne kenn mënu ko natt. Parce que Yàlla dogal na ni carrière sens la. Yàlla dogal na ni ñi fi mën la bëreel. Comprendre nga? Kon kooku nekkatul mbër boo xam da nga koy présenté wala nga naan lii lay indi wala nga naan lii lay indi. Comprendre nga? Bëre naag ñi nga xamante ni ñoom la waroon bëreel, daan leen ñoom ñëpp. Ñu ngi ñaan le 5 février incha Allah Yàlla may ñu ndam. Benn message laa ciy lancé muy Gris Bordeaux, Médina moom ëpp ñu fa base. Parce que Ama fa la jóge. Médina suñu base la. Waa Médina ñu ngi leen di ñaan Yàlla ñu jàppale ñu ci combat bi, parce que suñu combat boo xamante dañ ko fonk la.
Mais Ama dañoo seetlu saa yu tuusee mu neex. Ama lan la ñu préparé waat?
Waaw, lu bees tàq dina neex de. Arène nationale bi.
Loo xam dañ koy TikTok.
Arène nationale bi nga xamante ni faama. Arène nationale bi.
Ama lan la ñu waa TikTok?
Yalmin bi nee na seen kaw la bëgg a jëm. Yalmin bi.
Waaw, daa bëgg lu baax rek. Daa bëgg lu baax parce que tey Ama ba mu fi nekkee di bëre. Di bëre, day bëre pour xool ay ñi nga xamante ni nii ñoo nekk ci kanamam mu bëre ak ñoom. Ku ne am na droit xool ki nekk sa kanam pour nga bëre ak moom. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais lu jot yomb incha Allah. Instant suñu contrat ñun ak Gris Bordeaux moo taxaw. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom le 5 février incha Allah ñu daan Gris Bordeaux jël bu set wicc.
Lu tax Siteu ñeme leen?
Après ñu doog a tourner page xool yeneen combat yi nekk suñu kanam. Ok.
Alaaji Mbay ngoog.
Non, Iba Kane, Iba Kane, respecté ñu loolu du concurrence. Waaw tamit non, war ñoo wax Ama di wax Siteu. Loolu du tendance. Bokkuñu. Barki Seydina Mohamed, war ñoo wax Ama di teg Siteu. Xam sax xamal la parce que Ama sob rek moo ko dugal si làmb ji.
Donc Ama ak Siteu du combat.
Respecté waay.
Siteu buy wax Ama wala ay boyam di wax Ama, xaalis la ñu bëgg mais du làmb.
Siteu Ama da ngay boom.
Siteu Ama si biir géew Fall dina daw.
Xam nga luy boom? Ama da ngay boom.
Luy boom?
Xam nga luy boom? Ñoo xam ne luy boom.
Mais est-ce que Ama bu gisee xaalis bari, ay millions yu bari taxaw du ko jël, copain?
Waaw, ñun instant dañoo nekk si ñaari contrat.
Waaw.
Comprendre nga? Dañuy bëre Gris Bordeaux suñu paree.
Ngeen dem roi des arènes.
Noonu la demee, ñun loolu la ñu ñor.
Titre boobu moo leen ñor.
Gris Bordeaux sob moo ko dugal si làmb ji sob.
Bëre Gris Bordeaux 4 mois ñu dem bëre roi des arènes, looloo ñu ñor.
Jërëjëf sama gars yi.
Aja Iba Kane.